Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Mais tey dañ leen di wan yan avantage la TikTok am, naka ngeen mën a def ba gañe xaalis ci TikTok. Même bu fekkee ni am nga 1000 abonnés, di nga mën a gañe xaalis ci TikTok. Même bu fekkee ni am nga 10 000 abonnés aussi, di nga mën a gañe xaalis ci TikTok. Mais naka ngay gañee xaalis ci TikTok, moom lay ñëw pour wan leen ko ci vidéo bi. Mais bu fekkee ni yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, aussi nga j'aime vidéo bi, boo ko mënee partager tamit nga partager ko. Voilà, moom lay ñëw pour war leen ko. Avantage yu am solo la. Yow mi nga xamante ni tijjegoo compte bêta, mun nga ko tijji, parce que ñu am compte bêta ñoo moom vidéo bi. Si yenn façon ngeen mën a commencer gagner xaalis ci TikTok bi. Mais tey dinañ leen wan 10 avantages yoo xamante ni dina tax nga mën a gagner xaalis ci TikTok bi. Même bu fekkee ni 1000 abonnés kese nga am, di nga commencer gagner xaalis ci TikTok bi. Moom lay ñëw nag pour wan leen ko ci vidéo bi. Léegi balaa ñoo ñëw ci bu fekkee ne da nga am 1000 abonnés, nan ngay def ba commencer gagner xaalis ci TikTok bi. Léegi dañuy ñëw ci conditions yi. Bon, booy tijji compte bi, 18 ans nga ci war a def wala lu ko ëpp. Bu fekkee ni matul 18 ans, doo mën a def monétisation. Léegi dañuy ñëw ci conditions yi nga xamante ni war nga koo am ba pare commencer gagner xaalis ci TikTok bi. Bon, TikTok nag du fay koo xamante ni paasewul 17 ans, maanaam amul 18 ans jëm kaw. Bu fekkee ni moom 17 ans la am wala 16 ans, mën a fayeku ci TikTok bi. Léegi lan moo tax nga war a mën a fayeku ci TikTok bi? Mooy da ngaa war a am 18 ans. Aussi tamit di nga am 100 000 de vues ak 10 000 abonnés. Léegi boo amee 10 000 abonnés, mooy tax nga mën a def monétisation, mën a jot ay paiement chaque la 30. Bon, TikTok nag nan lay faye? Mooy vidéo yi ngay def. Vidéo yi ngay def nag dafa war a passer une minute bu fekkee ni dem nga ba activer monétisation. Léegi à part vidéo yi ngay def, TikTok si lan la la mën a fayaat? Mooy bu fekkee ne am nga 10 000 abonnés, nga activer cadeau vidéo, TikTok dina la ci fay. Ak tamit live yi ngay def, TikTok dina la fay ci live yi ngay def. Mais bu fekkee ni c'est la première fois ngay doog a seetaan suñu vidéo, ñoo ngi lay wax dalal ak jàmm ci suñu chaîne. Ñoo ngi lay ñaan nga j'aime vidéo bi, aussi nga abonné, nga activer cloche de notification bi, mooy tax vidéo buñ dugal rek nga bokk ci njëkk a jot. Bon, bii mooy première vidéo boo xamante ni dañ leen a bëgg a wan avantage yi nekk ci TikTok bi yépp, nan ngeen di def ba utiliser ko, nan ngeen di def ba gagner xaalis ci TikTok bi. Moom lay ñëw nag pour wan leen ko. Bon, bu fekkee abonné ko, mun ngaa abonné pour yeneen vidéo yi. Dañ leen ko bëgg a détailler benn par benn pour ngeen mën ko comprendre. Léegi mën ngaa def sa commentaire ci 10 avantages yi leen wan, ban moo la ci gën a intéressé pour ñu njëkkee ko, ñu def ci vidéo. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ci ay yeneen vidéo. Merci beaucoup.